Bougane Shop.
Ah.
Kon Nogay bëgg na ko. Alors yal na leen Yàlla defal jàmm rek. Ñu dem ci Ñu dem ci doomu ndeyu mama, comme ni ma ko waxee woon, muy Mame Ndiaye Savon.
Bugaan lu rëy moom.
Moom tamit démb ak tey, ah, moom it ñu bëri génnati nañ wax, ñu bëri defati nañ ay direct, ndax li nga xamante ne def na ko, da doon def direct, ñëw ne carrément, moom sax wax na ko, nee na si suba ba tey dama nekkoon ci loolu, moo tax ma yéex a direct. À la fin ci ay jooy la mujjee. Muy audio yuñ ko yónnee, nee na waa famem daaw ko bëggul, te loolu yàgg na koo wax. Chaque jour day jotee kenn ci fameem, sëram sax dañ ko koy wax naan ko sa sœur bi ngay joteel moom moo lay indil problème, boo leen jotee bu demee, boo leen jotee bu jógee dem jaay ji, jël pantalon dem jaay ñëwaat, bu subaa ñëpp di dal ci sëram bi, parfois ñin ñi di dal ci moom. Mais là ñu bëri dañoo xaw a meraale, donte am na ñu ko jàppale, mais am na ñu mer le fait que lu am ci fameem Mame Ndiaye ñëw wax ko ci réseaux sociaux yi. Leneen amaat ci bi muy jooy di wax ne carrément famem dañoo bëgg ci oto yi mu am, famem dañoo bëgg ci or yi nga xamante ne moom lay takk, bu ñu ko bëggee nañ liggéey comme moom, parce que moom nag dafa ambulant, def na lu nekk, tëdd na ci marché yi, marché Ocass, def na lu nekk, te boobu gisul woon kenn. Mu am tey nee na même ñu mu xamul woon, te ñooñu xamoon nañ ko, ñëw nañ tey di ko wax ni tey man sa diwul, sa mbokk laa, sa lii laa, sa lii laa. Mais yaayam dafa duggaat ci beneen live. Looloo gën a affaire bi tax mu gën a metti, ndax yaayam dafa duggaat ci beneen live di xamal ni Mame Ndiaye dafa dëgër bopp te amul droit lu xew ci seen famille mu génn wax ko. Ñëpp nag nee nañ moom ki muy waxal yaayam la, yaayam la joteel. Maanaam Mame Ndiaye la contre yaayam, ndax da koo joxatul dépense. Ñi di wax, xam naa ne loolu sax mënuma ko gëm vraiment, ñu waxante dëgg. Mais kër gu nekk am na ñuy jote. Mais yaay ji lii la wax, kër gu nekk jote am na fa, mais du lépp la ñuy génnee di wax ci réseaux sociaux yi. Pourquoi moom Joor ci live Joor, ñoom Joor la, Joor sax nee na ko est-ce que yaa ngi wax ak moom? Mu ne ko carrément soo ko waxee du dégg, Mame Ndiaye nit bu dëgër bopp la. Joor ne ko non, dañuy waxtaan ak moom. Mu ne ko kon xanaa yow lay dégg, mais ñun duñu dégg. Loo ciy jàngat ci diggante koo xamante ne problème bu mu am, wax dëgg fa Yàlla, ñëw jooy wax, te effectivement day am problème, mais pourquoi mu war a ñëw di ñu ko tegal? Maanaam ñun dañuy tourné waat, ñun ñi nga xam ne dañuy pare ne par exemple fans lañ ci moom, dañuy tourné waat amaat lu ñu metti ba saaganteeg lu nekk amaat suñu biir.
Xam nga tey Maam Ndiaye Savon mu ngi ci ay dernier waxam, moom la leen di wax nii.
Mi ngi ci ay.
Ay waxam. Ay waxam.
Waaw.
Xam nga wax na fi lu ne.
Waaw.
Bii moo des pour mu wax leen ko, xam nga loolu.
Ok.
Parce que xam nga dafa wax wax ju nekk. Mu dox. Tey jii mu bëgg mu dox, mu indil leen fameem pour mu dox, parce que boobu rek moo ci des.
Mais famem yàgg na ko indi.
Dégloo ma, yàgg na ko indi, ah, mais en 100%.
Ok.
Parce que leneen du leen wax lu mu leen waxul woon lu dul fameem moo ci des.
D'accord.
Parce que xam nga soo bëggee vie te yow li ngay wax teguwul ci actualité yi am, xoola bu yow bu yàggee da ngay jeexal wax. Est-ce que xam nga dafa jeexal wax?
Mais moom nag quand même am na ay vues de.
Waa xaara, waa xaara.
Vue moom am na ko. Mame Ndiaye bu toogee nii rek am na vue. Donc je pense pas que vue moo tax.
Waxee ma foofu de, dama bëgg nga déglu ma. Xam nga vie yomb na, vie moom yomb na.
Ay ca kon Dëgg la.
Vie moom dafa yomb.
D'accord.
Mais ñan ñoo lay vie ak lan moo tax ñu lay vie?
D'accord.
Am na ñu bëri dañoo defe ni dañoo am vie, amuñuy vie.
Ok.
Am na loo xam ni yow boo ko defoon nii léegi léegi nga am vie. Est-ce que loolu noonu yow damay xoo dama lay wax. Bëri na lu muy def, est-ce que yow ñime nga ko def?
Xalaatuma ko.
Waa léegi looloo ko may bii, loolu bu ko ci génnee moo bu ko ci génnee woon tey mu ñëw yiw wax wax ju yiw, xam nga am vie, loolu mooy vie. Mais yow bo wax booy wax rek, wax bi day vulgaire, day nekk xuloo wala koy xulool. Xoola, du yow la ñuy vie, xuloo bi la ñuy vie.
D'accord, coow ga fay ñëw.
Wa non, bëri na ñu ñuy vie, vie wuñu ñooñu, xuloo bi, coow li la ñuy vie. Mais yow vie wuñu la. Vie kay ki ko am dëgg, xam nga mooy kan? Ki toog tak di wax lu yiw, sol lu yiw, kooku am na vie. Mais tey xoola li bi nga leen xamee ba léegi, yëppi xuloo rek la ñuy wax ñoom. Kii la xulool, kii la xeexal, Moom diw ñoo doon xuloo, dafa dàq apparenté bi, moom kay jëkkër ji daa tas, moom kay cant gi bi mu doon def, moom kay dafa may diw oto, moom kay daa ber diw, moom kay ngénte diw la dem. Loolu rek ngay dégg. Ndax àddina jigéen foofu rek la war a teg ay mbiram. Xam nga du foofu la ko war a teg. Bu dee cadre mbokk tamit, ma ñëwal la ci dara. Est-ce que xam nga mun nga ëppale say mbokk? Xam nga loolu?
Moom wax xam na ko.
Waa xaaral may ma.
Wax na ko.
Du wax laa lay wax, xaaral ma pare. Est-ce que xam nga mun nga ëppale say mbokk mais munoo raw say mbokk?
Loolu koy xam nañ ko, xaalis moom defarul lépp.
Ah.
Xaalis defarul lépp. Lu mën a nekk.
Non. Déglul, déglul fi may waxee. Ma ni mun nga ëppale say mbokk.
Waaw.
Mais munoo wax ba gën leen.
Loolu laa wax man, yow laa àndal yow.
Wa léegi xaalis est-ce que mun naa tax nga gën say mbokk?
Loolu laa wax.
Léegi Mais xaalis mun naa tax nga gën ci say mbokk.
Naa ci. Mën na nekk ñaari
Te gis nga xaalis su ku ko am, say mbokk nga ko amal.
Dëgg la.
Parce que gis nga Yàlla bu la joxee lu ëpp sa wërsëg, dalaa séddaloloo.
D'accord.
Gis nga loolu mu yor pour ay mbokkam la. Léegi boo ko joxul say mbokk tey, kan nga koy jox? Ba pare tey nit noo mën a mel bu dëddoo duniyaa, lan la ñuy njëkk a wax? Ana ay mbokkam. Boo amee jafe-jafe, lan la ñuy wax? Ana ay mbokkam. Gis nga képp koo gis ci àddina muy seet ni ba ma amee samay mbokk faalewuñu, kon bi ma amee waruñu maa faale, kooku du nit.
Mais quand même mi ngi leen di defaral. Moom nee na daf leen di tatagal.
Waa non, xaara, xaara.
Da leen di yëkkati ci kaw. Lan moo tax moom duñ ko yëkkati ci kaw?
Non, xam nga moom.
Dañ koy jëw. Su leen mayee xaalis ñu ne ko dafa tuuti.
Waa xaara, xaara. Waa déglu ma wax la, yàgg nañ ay temps jëw biñ ko daan jëw ba mu amut ak jëw biñ koy jëw nii, ndax benn la?
Du mën a nekk benn.
Waa léegi jëw biñ ko daan jëw moom bu njëkk ak jëw biñ koy jëw nii, bu gën biñ koy jëw nii?
Ok.
Parce que am na jëw yuñ ko daan jëw ba léegi yéen waxu leen ko ci wa ñëwul wax leen ko de, wax na leen ko yéen?
Déedéet.
Képp koo gis muy dund ci àdduna, bi mu amul dara am na jëw bu ko ay mbokkam daan jëwee. Bi mu amee jëw boobu dañ koo teg jël beneen jëw naan moom de du ñu jox, Sàmba alaar la, ñeneen lay jox, boo ko wooyee du la jël, boo ko lii boo ko laa xoola. Loolu ëppalewu ko fi kenn. Ba pare ma wax la dara, Maam Ndiaye amul lu ni gàññ lu nit amul ci réew mi.
Ah, nee na.
Ba mën a fàtt nit ñi.
Am na nag.
Non, xaara, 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 danga maa laaj, dama lay wax.
Waaw, mais am na.
Waa xaara, xaara ma wax la, xaara, waxuma amul.
Waaw.
Déglul fi may waxee.
Waaw.
Dama ni Maam Ndiaye amul ci réew mi lu nit amut.
Waaw. Loolu kay kenn waxatu ko.
Dégloo ma wax la.
Dëgg la.
Te tamit gis nga yow da ngay wax am-am nii, yow mii su ma la laajoon luy am-am xamoo ko.
Xaw ma ko, waaw.
Xam nga luy am-am?
Déedéet.
Mooy loo xam ni sooy dem bàmmeel da nga koy yóbbaale, loolooy am-am.
D'accord.
Mais xoola, lépp lu nekk say loxo ci loxo nit la jóge, loolooy am-am. Li xoola, lépp lu ñu teg sa loxo boo gaawul def lu baax mu dem yoonam. Su xaalis nga xam ni céeli la, bu duggee sa loxo boo gaawul def li ngay def, xoola mu dalay cof dem cofi keneen. Dama ni réew mi am na ñu xam ni nii li ñu yor moom yoru ko. Yow sax am na loo yor lu mu yorut, am na lu mu yor loo yorut, Yàllaay mayee noonu. Mais tey xam nga
Mais maam, am amam moom ci pour moom dafa wax dafa yor am am bi moom ci xaalis la ko teg, li ko Yàlla may bañ na ko dafa ne Yàlla may na ma mais béguma, Yàlla may na ma. maanaam Yàlla may na ko alal mais moom bégul.
Non, xam nga xam nga tey Waa xam nga tey bu jaaroon yoon dëgg, ay waxi kooku sax waroo ko indi ci kaa yi, waruñu ko indi ci kaa yi te dañ koy indi ci kaa yi.
D'accord.
Parce que tey jigéen dafa am wax boo xam ne bu ko dee wax mu bu fekkee dañuy waxtaan, kooku lañ war a waxtaanee. Est-ce que xam nga lu tax ñuy waxtaane kooku?
Lan lañu
Pour moroomu jigéenam yi roy ci, pour jikko yooyu dem. Mais kuy weranteeg ay mbokkam, donte loolu kaaw mbokk la, ñun waruñu ci wax keneen di ko dégg di am fitu weranteeg ay mbokkam. Parce que moom ñi ko gën a féete xale suñu jàngee ci moom dañuy roy lii di def ni moom.
Mais ñun quand même mën na yow tey mën nga ci wax joxe ci ay solution yoo xam ne kii toog naroon yàq ay mbokkam wala bañoon a jëli ay mbokkam mooy mu dem jëli leen.
Waaw, mooy li ma la wax ni c'est que xoolal njéeme, lépp loo mën a am. Xoola moom ci li mu am ak moom mi ko am, ay mbokkam ñoo leen moom.
Dëgg la.
Parce que tey xoola, mus ngaa gis nit ku dee rek mbokk jàmbur ñëw suul la?
Déedéet.
Say mbokk lay suul. Kon léegi moom alalu kan la ba pare?
Mbokkam moom, alalu mbokkam.
Alali ay mbokkam lañ. Waa léegi boo dee alali say mbokk, li nga moomaale ku ko moom du say mbokk.
Man de alali samay mbokk laa, yow tamit alalu sa mbokk nga, du dëgg? Mais tey tamit kenn ku si nekk dafa am ay xarit, am ay relation, am ñuy dox ba ñëw si yow, nga mun leen a jàppale def nangam naa xoola jàppale bu gën ci jàppale yi te lislaam wax ñu ko mooy loxo ndeyjoor bi bu koy def loxo càmmooñ du ko yëg. Mais loo xam ne lépp lu ndoxo ndeyjoor bi def loxo càmmoñ bi yëg ko.
Kaw lay jëm.
Yaa ngi dégg, xam nga ni kooku joxewul waay. Ba pare xam nga tey buzz bi boobu ba léegi da ko fee bàyyi mu bëgg a bokk.
Moom nee na day am buzz. Moom du
Waa déglu, waa déglu, waa dafa bëgg a bokk.
Nee na du mës a
Waa déglul ma wax la, xoola loolu wax la rek. Nii de bu ko dee continuer di ngeen toog ba kenn du wax ci moom. Xoola mun nga dof dof lu jëm fu nekk, mais bul dof dof lu jëm sa yaay, bul dof dof lu jëm si say mbokk.
Dëgg la, mais parfois est-ce
Parce que am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne ci réew mi jàngaluñ leen yar ak teggin, amuñu ko, ñooñu dañ lay bëgg. Mais am na ñoo xam ne dañ leen a jàngal yar ak teggin, ñooñu duñ la bëgg te bu yàggee duñ la seetaan.
Mais parfois est-ce
Parce que xoola am na nopp yoo xam ne mën nañoo dégg, mais am na nopp yoo xam ne duñu dégg yenn wax yi, parce que application bi tax nopp bi dégg ko dugaluñ ko ci ñoom, te loolu du aaday réew mi, day lay fay.
D'accord.
Baaxut.
D'accord, ma ne parfois
Foofu baaxul. Waxi mbokk baaxul.
Est-ce que waruñu ko nag comprendre benn côté, le fait que coow bu amul woon gëw ma ne dina wax. Moom nee na ca début ba bi ñu amul woon dara seen famille nii la defoon, tas tani bi wasaa, mais bi mu yoree di sant Yàlla dafa fexewaat ba famille bi yëpp retrouver waat nekk benn, parce que nee na loolu moo mës a nekk rêve am. Kon kooku gëm naa ni benn côté mi ngi defaral famille. Problème bi kay mooy lan moo tax kër gu am problème mu war a génn ci réseaux sociaux yi? Mais benn côté man dañ koy comprendre, lan moo tax nit di def effort pour defaral la yéen seen famille, yéen ngeen bañ.
Waaw, léegi dama lay wax benn
Lum la defaral nga xeeb ko, lan la, lan mooy problème bi?
Dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Famille bu ñu amul dara duñ dajaloo. Est-ce que xam nga lool? Parce que yow boo xëyee di nga wuti liggéey, ma wuti liggéey, keneen wuti liggéey. Mais bu kenn amee mooy indi dajaloo bi, parce que ñeneen ñi nga xam ne dañ doon daw ci fitna, day tax fitna bi dootul am, day wàññeeku. Parce que yow di nga leen mën a soutenir ci yenn yi.
D'accord.
Alal mooy dajale famille di.
D'accord.
Ay nit, xoola nit bu ñuy wax nit dëgg mooy njëriñ. Mais ñi amul njëriñ nañ yóbbaale ñi am njëriñ, nañ yóbbaale ñu amul njëriñ.
D'accord.
Loolu du wax naan bu ma leen di defal ñuy nangam nangam. Ab famille kay bu amul kenn am soutenir ñenn ñi, famille ba nu muy dajaloo? Man mii tey soo yoree yo, boo yorul dara, bu ma yorul dara, man yoruma dara, sama rakk yi mun fu ma leen di dajale? Yoru jëndoo kër boo leen dugal, joxe woo dépasse bu doy, li nga yor doyu la. Ñoom kenn ku ci nekk fu mu mën a dem làqu pour dund lay def ba yow nga am mën leen a dajale. Mais boo amee jënd kër ne rak yow mi doon luye kaay fii, kii doon luye kaay kaay kaay. Mais alal mooy dajale nit. Yal nañu Yàlla di may alal pour ñuy mën a dajale suñuy famille. Yaa ngi dégg lu muy wax nii du wax. Waaw, parce que secret biir nekk ku ko indi ci penc yaay fenkat bi. Dafa am ay xoola, dafa am wax ju war a jóg ak wax ju warta jóg. Ma ni wax ji war a jóg yëkkati na ko bu yàgg, léegi mi ngi ci wax ji, wax yi warta jóg ci la nekk. Moo tax ma ne la yi muy wax nii, li muy wax nii nga ne ma ah, ma ne la mi ngi toll ci wax yoo xam ne waru koo wax.
D'accord.
Te wax yooyu boo ci duggee da ngay fay.
D'accord.
Ba pare wax ko ni ko nit ñi viiwuñu ko moom li muy wax. Xoola vie privée am, xoola vie privée am, vie privée am la ñuy vie.
Waaw.
Gisoo Adamo, gisoo Adamo amul vie de, mais buy wax sa vie privée nit ñi dañuy daw si gaaw bëgg a xam vie privée Ndiémé, moo tax ñu koy déglu.
D'accord.
Mais Adama kese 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 bu gi Adama, mais dégluwuñ ko. Ba te pay boo ko tegoon ni kii lan lay jëriñ, jëriñul dara. Li muy jëriñ mooy am fit bu kenn amul, mooy mu jël wax ju bon bu kenn sañ ta wax di ko wax. Ñi bëgg ñi nga xam ni Iblis mooy seen sëriñ, ñooñu tamit ñëw dugg Mu naan ña 12 000 personnes ñoo may seetaan, 12 000 personnes, 12 000 taaliba Iblis ñoo lay seetaan. Waaw, waxal rek.
Jërëjëf. En tout cas, yal na Yàlla jubóole bépp famille boo xamante ne rek tas nañ, yal na leen Yàlla jubóole, rawatina yaay ak doom, ndax yaay moom, doom day sax ci biir xolam, doom it yaay day sax ci biir xolam.
Amiin.
Donc yal nañu Yàlla defal jàmm. Ñu jeexal ak li ma la ko waxee woon ci début bi, muy làmb Siteu ak ki nga xamante ni mooy roi des arènes di Modou Lo. Siteu nag, foog naa ne sa du sa dëkkandoo. Daa mel ni sa
Sama booy la, sama lépp la.
Ba pare sa dëkkandoo, yéen a bokk fi ngeen dëkk.
Waaw.
Ah, ba pare mu tourné waat nekk sa booy.
Waaw, ba pare gis naa ko wax ko lii daan waaj.
Balaa ñuy jeexal nga wax ma ko balaa ñuy jeexal.
Non, loolu secret la, mun naa laa wax dara rek. Mais xoola, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Ki gën a nekk ci danger actuellement nii, Modou Lo la.
Ok, lu tax nga wax loolu?
Parce que ci biir bagaasam la ñuy xeex.
Ci biir bagage am, maanaam fan?
Ñun xeex ñun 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 xeexee.
ci ay fameem, ci mystique bi muy def wala fan? Waaw. Waaw.